Masala dikk nañ si oustaz. Kii moom nee na jigéen la, xale bu jigéen boo xamante ni yaayam chrétien la, waa juróom wu jigéen chrétien la, waaye waa juróom wu góor ab jullit la. Ñu nekk dundin dundin wu rafet, kenn ku nekk di seere, waaye waa juróom wu jigéen ba mu nelawee sa la nekk di jooy ak lu ne mu dugg ca bay ñaan ak yooyu, ñu ne ko yee kaay nag, diine nee na bu waroo ñaan de, bul ko ñaanal, bul ñaanal sa yaay mukk ak njéggal ak yooyu. Nee na moom nan la war a def?
Tabaarakallah. Xam nga Sénégal, gis nga diine dafa dépassé xelu doomu aadama. Moo du foog ñu xam loolu. Lépp looy teg ci sa logique, teg ko ci sa logique ci mbiru àdduna, waaye bu dee Alxuraan la, waxu Yàlla, daa dépassé logique, daf ko dépassé. Moodu, li la koy wan rek mooy sunu ñaari papa bu ñu bokkee ndey ak baay, sunu ñaari papa bu ñu bokkee ndey ak baay, wala yow ak Didi seen ñaari papa bokk ndey ak baay, lislaam ni leen ànd leen ngeen sëy, te yéen ñaar a bokk benn sant bi. Exemple laa joxe. Yow Juuf nga sant, Didi Juuf la sant. Xam nga loolu noonu la Yàlla dogal muy lu am. Léegi seen ñaari papa bokk ndey ak baay, yéen ñaar, jege na wala jegewul? Ngeen bokk benn sant, charia ni leen ànd leen ngeen sëy.
Waaw, gis naa Gis naa ko.
Est-ce que loolu logique la? Mooy li charia moo ko santaane. Beneen bi mooy seen ñaari yaaya bokk ndey ak baay.
Gis naa ko ba tey.
Charia ni leen ànd leen ngeen sëy.
Ba tey gis naa ko.
Pourtant deret la, benn deret bi.
Médecine loolu.
Liy daw ci ku góor ki mooy daw ku jigéen ki. Mais loolu domaine Yàlla la. Yàlla moo programme. Kon yow sa xel jël ko nga teg ko fële. Dafa am loo xam ne foog ñu xam ko. Sa papa, sa yaay ak ndi yaay ak bàjjana ci bokk yow. Bu ngeen xasee uute ci baatu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dootoo doon kenn, doot ci doon sa morom.
Parce que
Maa la wax lii parce que bokkutu leen diine. Yow bu jullit nga, moom du jullit. L'islam séddale na leen ba pare. Boobu wan na ne la yow sa yaay moo la jur. Xam nga ñëpp xam nañ moo la jur, mais yow jullit nga. Sa yaay li mu am amoo ci ñaar dërëmu Mali. Chariatul islam moo bëggul nga laal ca dara. Mbaa yaa ngi may dégg as?
Maa ngi dégg baax.
Loolu nag dafa jar a xam. Moo tax question bi ñëw ci masala, ñëw ci émission Jommet. Il faut que nit ñi xam donte la sa yaay la, charia nee na la bul ko jaaral yërmande. Amuloo droit nga doon jullit, sa yaay bi yéeféer la, nga koy ñaanal yërmande. Mooy problème bi fi amoon fan yi te mu jur ay coow yu bari.
Yaay Kay moom ku ko wax naa xarit xarit wees na.
Wala yaay ni mu jege. Mais nag dafa am loo xam ne sa diggante la ak sa borom. Yow nit, nañ ma dégg nag, moom dafa am loo xam ne sa diggante la ak sa borom. Yaay dafa fort, yaay dafa sensible.
Waaw, ku la tere yaay xarit ak fans ak yëpp.
Waaw, loolu nag nañ ci bàyyi diggante jaam bi ak jaam bi ak boromam.
Loolu laa gën a nangu.
Ndax wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at. Yërmande Yàlla la kenn xamul fu mu ne. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu, Yàllaay wax de, yéen jaam ñi nga xam ni yéen a dàqa def lu bon, dàqa def lu haram, laa taqnatu min rahmatillahi, bu leen am sikk sàkk mukk ci yërmande Yàlla. Inna Allaha yaxfiru zunuba jami'an. Bàkkaar yi lu mu bari bari bari, Yàlla moo koy jéggale. Mais boo laajee charia moom, charia danaan la carrément bul ko, amoo ci benn droit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sànq maa ngi la koy
Ci laa bëgg a ñëw si sew sew yonent bi, ñëwal waaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi la koy juñ sànq ci bàyyi Seydina Ali, nga xam ne moo ko yar. Daa juddu 2 weer papaam génn àdduna, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ciy ziaraale ñëpp ci weeram bi ñu nekk, weeru burdu bi nga xam ni ci lañ ci ne, ñu ngi ciy ziaraale ñëpp. 2 weer papaam génn àdduna, 4 at wala 6 at yaayam génn àdduna, 8 at maamam génn àdduna, mu dese baayam Abi Talib, baayu Seydina Ali. Yaa ngi dégg Seydina Muhammad ci jamono yu sukkuraatam, mu def lu ne pour góor gi tuub, wax baatu seede yi. Moom laa lay wax ni la am na ñu ni mujj naa tuub, am na ñu ni deewut, noonu la génnee àdduna.
Ci loolu laa bëggoon a ñëw oustaz, nga lekk sama lunch ci ndaxte jàngalekat bi da doon wax, même jàngkat bi wax na ko, mu naan bi yonent bi nekkee ci bërëbu waajuram sax mu ngi doon wax naan ak a neexoon yaay dekk jullit.
Waaw.
Nee nañ ci kiraama Yàlla du samay kàddu nag. Jàng Nga ñëw ci loolu tamit, éclaircir ko.
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga
Mais xam nga yonent bi yaayam ak papaam mënuñ leen att ci diine ndax bi ñuy génn àdduna fekkul diine wàcc.
Fekk dina wàcc. Après yonent bi ñëw, diine l'islam dugg, Yàlla ne du am beneen yonent bu nangam.
Waaw, may leen foofu am ci éclairage moo ci def.
Loolu aussi moo parce que ñun jàng nañ ci tuuti ak kii.
Ñu wax ni Abi Talib mujj na tuub.
Ñii ni tuubul. Maam Seydi Hadji Malick biñ ko ci laajee moom dafa ne man asbatal mawta xabrun xaylamul ulama.
Radiyallahu Ok
Kooku moom loolu la wax ni Seydi Hadji Malick li mu bind mooy mujj naa tuub, dugg na ci lislaam.
Waaw.
Waaye dafa am ay alxuraan moo supérieur lépp. Yaa ngi dégg? Yàlla dafa wax ni maa kaana li nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Nga Yàlla ñu ci Lil mushrikin la wax.
Ay maa jàng waay.
Bokkoo si.
Ah.
Walaw kaanu ulul qurbe, donte la ki génn àdduna bokku leen diine, donte la daa jege, day sa baay wala muy sa papa wala muy sa ndey wala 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 wala. Maa kaana li nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu ulul qurbe min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
Akbar.
Alxuraan.
Lu mu wax?
Am nga droit gunge ko. Yanu ko yóbbu, yanu ko yóbbu ko sa.
Foo yenu jëm? Ku la ko yenu loolu amuloo droit, yooyu yëpp def amuloo droit, bokku leen diine. Moo tax Assane, sénégalais yi nañu dellu si, boo doonee jullit demal gëstu li sa diine.
Mais oustaz, Oustaz, baal ma.
Metti na nag. Boo kook sa yaay Boo sa papa gi ne mu génn àdduna, ñun la kii amuloo droit yóbbu.
Baal ma démb. Waaw oustaz, baal ma démb. Oustaz Assane, benn question may dugal, c'est-à-dire dama dégg benn imam Samb bu jëppal. Mais imam contraire li nga wax ni la wax. C'est-à-dire foofu laa amee problème en fait.
Waaw, moom la.
C'est xam nga yow sax tijji nga benn porox ndollu ne mën nañ toll foo xam ne maanaam diine du mbiru xel. Waaye mën nañ toll benn porox ndoll boo xam ne mën nañ bàyyi nit ki Ak boromam.
ak boromam. Waaw, loolu moom moo wér.
Wante bu nekkee da nga nekk imam, nekk ci penc mi, mu nekk nga taxaw ci côté bu nekk nga ne lii araamul wala nga ne araam na. Man mu ki ne araam na te andi waxi Yàlla, man kooku gisatuma ko. Man waxi bi rek laay gis. Waaye bu beneen imam taxawee te xam ne loolu mu ngi ci biir téere, mu di ko layal, di ko layal, di ko layal ba andi ne dara newu ci, est-ce que doon problème?
Kon jërutul kenn di tuub.
Parce que ñëpp ñoo war a bokk benn.
Tuub bi jërul.
Waaw, alxuraan waruñu ci werante.
Xam nga ma lay wax.
Waaw.
Fii may waxee yow nii, araama la ma la fi football léegi.
Waaw.
Am na oustaz boobay seetaan wala ku may seetaan naa oustaz bi dafa yeb nit ñi.
Suba ah.
Waaw, lu tax loolu?
Te bu ñu toogoon fii débat.
Xanaa waxuñu
day indi ay détails, indi ay aaya ni araamul. Man Souleymane ci même alxuraan téere bi ma indi ay aaya, indi ay détails.
Est-ce que kon yéen am problème, alxuraan am problème?
Waaw, lépp benn warut am sikki sàkka.
Nit ñi après ñooy xool rek déggin bi li ci war a am. Bam bi waxu la fi nii am na ñoo xam ne ci stade yi la ñuy dee.
Dëgg la.
Violence bi ci stade yi waxoo ko yow. Yow Modou néewoo fii léegi nañu annulé nawetaan.
Waaw.
Man je suis partant, ànd naa ak yow ci li nga wax.
Waaw.
Tey bu fekkoonte ni yow yaa yor réew mi, dama naan la carrément dama ànd ak yow ci loolu nga wax. Parce que violence bi, est-ce que football bi jar na ko?
Jaru ko à la limite.
Ñaata nit ñoo ci dee?
Mais kii Oustaz, fi muudu mi fi mu génnee si oustaz, kii wax ni li dagan na, kii wax ni dëgganul.
Loolu nga bëgg koo daganal.
Est-ce que kon jullit yi maam ñi nga xam ne ñooy tuub di ñëw si diine l'islam, est-ce que jarat na ñooy tuub ginnaaw lépp benn la?
Waaw, xam nga yonent bi réglé na problème boobu nag.
Lépp benn la.
Ay borom xam-xam yu bokkul.
Gën nañoo tuub it. Gën na maa gis kuy tuub.
Ixtilaaful ulama rahma. Yonent bi nee na ay borom xam-xam di toog di uute ci kaw.
Waaw.
Ñu ne borom xam yu dëggu na.
Waaw.
Seen lépp ñu ko jëlee ci référence.
Waaw.
Ay addil, ay dalil yu tegu. Ku ci nekk indi. Nee na werante boobu ñuy def moom yërmande la, amul problème.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Beneen bi mooy plateau yu télé yii, ay borom xam-xam waruñ ci daje di xuloo.
Waaw.
Di sànnante xeer.
Te bokk
Ku ne naan imaam diw ne damay ree ba daan ci suuf, kenn mënu maa def loolu ma. Dajeeg nit ci plateau, ngay nitu diine, may nitu diine, ma ne fanaan damay xuloo ak yow ak loo wax ma teggi teg fële, damay xam ne li nga wax njuum ci am na. Bu émission ba jeexee laa naan la mbokk kaay ñu waxtaan. Lii de boo ëllëgee xalaatee ko nii.
Loolay dëgg sax nag.
Waxtaan mu rafet. Fii luñ ma fi laaj ci masala te xawma ko, su ma xëyee damay jëndi téere boobu la mu wax. Bu ñuy ñëwaat ma ñëw fii leeral leen.
Waaw.
Kenn mënut musa ko wax ba ma toll fi lu ma xam.
Mais Oustaz, problème tuub gi ni mu daan takkarnaasee, est-ce que yéen da ngeen a waxatul lu jar nit ñi di tuub ak ni ngeen jëfatul lu jar nit ñi di tuub? Tuub gi bëree tut si yéen.
Assane, nit ñaa ngi tuub. Boo ñëwee Medina Baye fekk nit ñaa ngi tuub chaque jour. Heure boo fi julee àjjuma ba sëlmal ñi ngay tuubal nit ñi.
Dëgg la.
Yow xam nga ban jumaa nga nekk yow, xam naa yow da nga dul julli ji jumaa.
Man jumaa ji moom Medina Baye dem naa bu yàggut,
Waaw, heure boo jullee jumaa ba pare, jamono bii boo demoon tey, boo demoon aljuma bii paase wala bii di ñëw, buñ sëlmalee
Assane.
Mais man maa la mujj Medina Baye, Man maa la mujj.
ñuy tuubal ay nit. Gàmmu dinañu tuubal ay nit. Nit ñaa ngi tuub ba léegi.
Medina Baye maa la mujj, tuubatuñ de.
Nit ñaa ngi tuub ba léegi.
Ñu tuubatuñ.
Assane.
Ah.
Nit woo na ma ci Walf FM bu Thiès.
Waaw.
Ne ma Oustaz, maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. Ci kàttanu sunu borom, yow yaa tax mu dugg ci diine.
1900 kañ la woon wala 2000?
Loolu c'était en 2016.
Ah voilà, c'était mooy jamono yi kay laay wax.
2016.
Am nga beneen masala wala?
Waaw,
Mais c'était ci lañ ko fekk.
Waaw, vraiment.
Présent ak futur.
Moom kay gars yi.
Loolu nga xam. Passé moom la ñuy nettali nii. Assane, loo fi gis dafa am passé.
Mais jàngale leen nit ñi di tuub laa wax.
Non, dama ni nit ñaa ngi tuub, Assane, yow yaa yëgul.
Waaw, nañ gën a tuub.
Non, boo demul fa ñuy tuubee noo koy xamee?
Ah, mais tamit am na ñu nekk musulman sax dem ci diine catholique yi tamit.
Déedéet, attention.
Am na.
Assane, li muy wax nii, xam nga Assane des fois da nga koy comprendre ci ay wax boppam.
Ku nekk nañ ko nangu.
Yonent bi, xam nga lu ko Yàlla wax? Xam nga lu ko Yàlla wax? Demal nga toogee ne innaka Laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaay ma jox la ci leçon ci liñ doon waxtaan nii tey. Benn waay dafa daan dem, yërmande Yàlla dafa yaatu de. Bul gis koo gis rek man jullit laa, ki du jullit ki newul ci dara. Man duma jullit, ñii jullit dañuy font. Xoola ki daan dem ci biir armel Moodu, fekk nit ku dee, benn jigéen ngay wër ci armel yi di jël seen càngaay di sëy ak jigéen ñi.
Doo ñu deuxième question.
Xanaa ñu denc bees la.
Déggoo ma de. Ñu denc bees lay doon. Moom loolu rek la dama xam nga naag sax.
Allahu akbar.
Ci sëru takasur aleykum takasur. Sababu nuzulam dafa bari. Koo xamante ni da daan jënd bu ñuy suulee nit mu bees, mu dem génnee perkaal bi, dindi ko ba mu set.
Waaw.
Bu dee jigéen la mu sëy ak moom.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Oustaz, loolu beneen masala la.
Non, damay dimb non, dama non, dama bëgg mu dindi ci leer ci li ñu doon wax.
Loolu beneen masala la,
Yërmande Yàlla laa lay wax.
Kooku yàqu na de. Ah, boobu amul ay jigéen.
Daa di dem ci yonent bi nag. Yàlla dimbali ko mu dem ci Seydina Muhammad. War wax yonent bi Li mu doon def.
li mu doon def.
Seydina Muhammad dàq ko ca xaj. Yàlla intervenir. Waaw waaw. Ni ko amuloo ci droit. Ki ngay dàq nii yow amoo droit dàq ko. Man maa ko moom. Li muy def nii.
Waaw.
Da ko doon def. Mais xamoo ndax da ko def ngir tey wala àdduna. Damal nga gëstuwaat ko, nga toppaat ko. Te kooku naa la xamal ne bu dee aljana la jëm. Yàlla dara safu ko mu. Yi ñuy wax ni ñun ñoo koy wax. Moo
Ah, wax xamal fi ngay waxee de.
Waaw, dégg nga, Yàlla dara safu ko.
Am na ku fi wax affaire.
Mais dëgg la, xis
Am na ku fi wax affaire changé, xaw ma.
Eh Modou, oustaz, xaaral Assane balaa nga dugg, s'il te plaît, une minute. Pour dëggal oustaz li mu wax. Ki nga xamante ne dafa rey 100 nit di manqué benn, imam bi ñëw ne ko ci jamono yonente alayhi salaatu salaam, ne ko yow dégg naa da ngaa nekk di reye di reye rek di reye, moom da ko cee teg ne ko benn ma manqué ma am 100 dama la ci teg.
Mais ay léeb la rek tamit, ay léeb la.
Non, wallahi azim, ci ndimbalu borom bi ba mu dee Yàlla da koo yëggal.
Ay léeb la de des fois, waaw.
Yërmande Yàlla.
Ñeen ñaar ñaar yëpp dagan na, boo defee yenn yi Yàlla mën na laa jéggal, kii dagan na.
dafa am ñuy seetaan Te masala dama ko ragal. Fii bu ñu fi tollee damay tiit ma.
Non, yërmande Yàlla daal lay waxee.
Leeral rek. Bam bi nettali na. Léegi Modou nee na ko ay léeb la. Xam nga lu tax? Dégg nu Modou foofu la toll. Mais li baam bi wax du ay léeb.
Mais yow moom li nga wax.
Mi ngi ci téere.
Mu déglu, déglu, déglu.
Bu ñu tuddee Riyaadu Saalihiin.
Saadihat wallahi al azim.
Boo demee ci Riyaadu Saalihiin, da nga fay fekk ñu nettale nan la. Anna rajulan xatala 99 rajulan.
Wallahi al azim.
Am na góor bu rey 99
personnes.
Waaw, léeb la rek.
Non, du
Non, non, non.
Léeb la rek.
Mu ngi ci xisa yi.
Oustaz, léeb la rek.
Wallahi.
Waaye léeb la, xam nga oustaz.
Attention, attention, Modou.
Assane, jàng nañ fii, jàng nañ siira, jàng nañ
Assane, da nga am deuxième Dugal ko gaaw, oustaz.
Am naa mi ngi
Lii lu am la.
Oustaz.
Léegi loolu dinañ ci Waaw, ndax xam naa ne comme ni Moudi wax
Temps bi may ñu loolu ngir Yàlla.
Bu ko jàppee lépp.
Léeb la de.
Nekk am na ñu jot na rey ay nit, ñi ngi tàmbalee fëgg seen Njaalo fi ñi ngi di ko fëgg seen
Livre boobu li ci nekk du ay kàddu Yàlla de.
Waaw, non, loolu du lépp lu am la.
Mais oustaz, livre boobu li ci nekk du kàddu Yàlla. Yàlla waxul kenn diw nii laa ko attee.
Waaw.
Maam Yàlla li muy wax wax na ko ci Alxuraan, loolu ay léeb la rek, ay borom xam-xam ñooy ñëw di ko misaale pour wane ne Yàlla mën na jéggale lu nekk.
Modou, Modou, kaay.
Ah déedéet, waaw, non, bu nekkee téere bi waxu Yàlla la, nga ne ma dem waxu Yàlla rek.
Kaay, kaay.
Ah, bu nekkee waxu nit la rek mën nañ ci waxtaan.
Non, kaay, kaay. Am na loo xam ni du ma ci discuter ak yow. Ndax données ya yow yaa ko xam, yaa ma ci ëpp maîtrise. Mais lii mu wax nii nekkul léeb.
Du léeb de.
Histoire Lu am la.
Ci téere la ne.
Waxu Yàlla.
Ne ab xista la, xista.
Dama
Waaw kay, ab xista la. Maanaam du waxu Yàlla.
Wuyu ma, attention, attention, dafa am lu ñuy jaawale. Yërmande Yàlla la ñu lay.
Waaw kay.
Di la ko jàngal.
Yàlla mooy
Wax la ni la attention, comprendre de.
Yërmande ji dañoo xam ne Waaw, da nga xam ne yërmande bi lu mu rëy rëy rëy.
Dañ lay àdduna bi xoola, àdduna bi dafa dox ay millions yi at.
Waaw. Waaw.
Te Yàlla yónniwul kenn.
Dëgg la.
Am na solo.
Yéen muy dégg.
Yàlla nit Xaj rek Yàlla dugal na ko ci
Ya fa nekkoon nag. Li prophète yi ñëwee moom la Yàlla di nettaliwaat di ko fàttali.
Am na solo.
Du ay lépp.
Yéen a ngi rey seen temps.
Waaw, kon mi ngi noonu. Fi mu di waxee rek, xam naa ñu bañ a encouragé ñiy def rayaate.
Eh, ma ne nit mu sauvé xaj mu naan rek
ñi tëddewaate nit ñi.
Waaw, ñëw, ñëw,
yërmande Yàlla dina
Am na solo.
Ñëwal gaaw balaa temps bi di ñu rëcc.
Mi ngi noonu.